Asalaamualeykum, dal leen ak jàmm, mbokk internet BSM TV. Kàddu ay Mollah Morgun mu jibal ko ci live bi nga xam ne doon na ko def, di wax que ne moom Mollah Morgun mile, président Macky Sall yi ma ngi def pexe bu nekk, mu ngi koy jéem pour jëlee ko fële sa Canada, comme ni mu ko defe woon ci ki nga xam ne moo di Assane Diouf, jëlee ko États-Unis indi ko Sénégal, gannaaw kàddu yi nga xam ne doon na ko jibal. Bi lay yoon nag ma ngi ko bëgg a jëmale ci ki nga xam ne moo di Mollah Morgun, activiste borom live yu tàng jër yi. Moom Mollah Morgun ma ngay wax ka ne Macky Sall mënul ci man tus, mënul ci man dara dara dara, parce que man espagnol laa duggee fii nga xam ne moo di Canada. Maanaam moom Mollah Morgun mile, bi muy dugg Canada, duggew fa en tant que sénégalais, mais dafa dugg en tant que espagnol. Kon gouvernement Macky Sall, état bu Sénégal, mënuñu def ay pexe ba jëlee Mollah Morgun Canada indi ko Sénégal, parce que boobaa day nekk ak tooñ, dañuy dem foqati benn espagnol bëgg ko indi Sénégal, te loolu mënul nekk. Moo tax Mollah Morgun mu ngay dëggal ka ne fu leer nañ la taxaw, lu ko neex lay wax ki nga xam ne moo di président Macky Sall, te mënul si moom dara.